Sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi jagleel bis bi lu mu jagleelul benn bis, jagleel itam weer wi lu mu jagleelul wenn weer, dugal ci biiram guddi gi gën junniy guddi, wax ne laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Ci la ku tedd ki Cheikhul Xadim di tagge weer wi naa ko: yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war raxadi. Yow weer borom bu tedd bi nga xam ne ci yow lanu sunu borom joxe guddi gu bari ngëneel gi di laylatul qadar. Ci guddi gi itam ci la wàcce téereem bu tedd bi di alquraanul karim. Mu wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Wax ne itam shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Di ko sant itam ci tànn gi mënu tànn ci biir xeet yi, def na nuy xeet wi gën ci mboolem xeet yi, wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bilmaaruufi wa tanhawna anil munkar. Def nu xeetu ki nga xam ne yërmaande rekk a tax mu yónni ko ci mbindeef yépp, ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Moom it mu wax ne innama ana rahmatum muhdat, sunu borom daf ma def may yërmaande ci yéen, di leen xamal fi ngeen war a jaar. Sunu borom wax nu ne itam wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee rek da ngeen jub. Di ko sant itam ci baaxe gi mënu baaxe ku baax ki di Cheikhul Xadim. Gannaaw loolu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, weeru yërmande ngi nii, weeru njëggale ngi nii, weeru xéewal a ngi nii, weer wu ñuy tijji bunti aljanna ngi nii, weer wu ñuy tëj bunti sawara ngi nii, weer wu màgg ngi nii fa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak i gaayam. Moo tax ku baax ki Cheikhul Xadim naa ko: muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi. Yow day weer nga wu màgg wu ñu màggal fa Yàlla sunu borom bi nga xam ne kenn bokkut ak moom nguuram gi, ak fa gaayam ya nga xam ne ñoo ko ragal te xam ko te aw fa mu leen awloo. Ba tey mu di ci sant boroomam naa ko: anka raditu shakiran laka ala shahri siyaami faltazidni ula. Maa ngi lay sant di la gërëm ci weeru wii, weeru koor wii, di ñaan itam nga dolli ma ci daraja yu kawe. Muy weer woo xam ne bu teroo, malaayika yi dañuy bàyyi sàbbaal ga ñu doon defal seen boroom, di jéggalul xeetu sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi nag, li nu ci sunu borom subhaanahu wa taala digal moo di koor, na mu digale woon koor ña ñu jiitu. Ki gën a tedd ci jaam ñi fa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy ki ëpp ak ragal Yàlla. Moo tax sunu borom digal nu ko, wax ne: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaati. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, da ngeen maa gëm, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ak ragalam. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ak ragalam. Sallallahu alayhi wa sallam firi ko ne bi ay yutaa fala yusa wa yushkara fala yukfar wa yuzkara fala yunsa. Mooy di ko topp rek bañ koo moy, di ko sant rek bañ koo wedd, di ko tudd rek bañ koo fàtte. Saxaabaam yu tedd ya ridwanullahi alayhim ne ko: loolu ku ko man? Sunu borom ne leen: fattaqullaha mastataatum. Te moo di xam li Yàlla digle, jëf ci li nu man lépp, xam li mu tere, bàyyi lépp, te Yàlla rekk tax. Ragal Yàlla nag moo ëmb yiw yépp. Moo tax ku baax ki di wax ne, Cheikhul Xadim, ku bëgg xam-xam na ragal Yàlla, ku bëgg wërsëg na ragal Yàlla, ku bëgg a mucc na ragal Yàlla. Kon nanu farlu bu baax ci koor mi nga xam ne dana tax a ragal Yàlla. Bokk na ci koor nag téye saw làmmiñ ba doo ci wax lenn lu ñaaw, di wax aw yiw mbaa nga noppi. Ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax aw yiw wala mu noppi. Te it nit ku ne bu ay waxam jubee, ay jëfam mën na caa jube, te Yàlla mën na ko caa jéggale ay bàkkaaram. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum zunubakum. Kon wax ju jub dafa lëkkoo ak ragal Yàlla.
Mënuñoo teqalikoo. Kon nanu farlu bu baax ci téye sunuy làmmiñ, tey farlu bu baax ci jéem a jëfandikoo mbindum ku baax ki Cheikhul Xadim, di jéem a xam la mu bind ngir xamal nu ca, di jàng itam la mu bind ngir yare nu ca, ndax ñu mën a bokk ca njabootam nga muy wax boroomam naa ko: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil matxi. Gindi nga sama njaboot ci sama pas-pas ak ci tasawuf ak ci fiq ak li ma bind di la ci tudd ak di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na nu sunu borom dollee defal tawféex ci sëriñ bi ba ñu toppe ko na mu bëggee te bañ koo toppee ni nu bëggee, ndax wastaqim kama umirta. Yaxfirullahu lana wa lakum.
Sëriñ bi it loolu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te daan ci soññee, moom la wéyal rek, soññ ci taalibe yépp, soññe ci bu baax a baax, ci bàyyiloo ñu xel li nga xam ne dina am ëllëg, te bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne boo ko toppee rek mën naa yàq sa pas-pas. Ndax xamaloon nañu ne danañ dem ba toll ci jamono joo xam ne imaan dana jafe-jafe goo xam ne lu ci waaye am rek nanga ko denc Fi ñu naan roog seen, maanaam mooy bëñ ba mujj. Daane boo ko fa dencee it na nga fexe ba bul ŋaang, ndax boo ŋaangee rek ñu foqati ko wala ñu loqati ko. Maanaam mooy rek li nga amakus néew ci tawhiid te denc ko, nga góor-góorlu fexe ba sàmmoonteeg moom, tey moytu li nga xam ne moo xew ci jamono ji, mooy coow lu bari. Ndax ci biir wax ji rek mën nga cee dem ba dugg ci loo xam ne mën na laa jural lu lay lor ci sa diine, te loolu yaakaar naa gënut ci ab jullit, rawatina ci ab taalibe. Moo tax Sëriñ Tuuba soññe woon na ci bu baax a baax a baax, xamaloon ñu ne it ne melow jamono it mën naa soppiku, waaye lam ñu digaloon rek weesuwut mooy nu sax ci doon ay jaami Yàlla yoo xam ne duñ jaamu beneen buur bu dul Yàlla. Kon loolu rek mooy yoon wi, maanaam yoon la woo xam ne daf koo sos ngir yombalal doomu aadama bi li nga xam ne mooy mission bi taxoon suñu borom wàccee ko ci kaw suuf, muy jaamu Yàlla. Sëriñ bi bi mu ko sosee it loolu la bindal ñu ay téere yoo xam ne daf ñuy yombalal loolu, ndax bi mu ñëwee daf ñoo xamal nañu kat digal naa képp ko aju ci man na nga góor góorlu ba xam sa diine, xam lu say farata ak àttey julleek woor ak laab ak ca aju lépp. Daldi ne man ci sama jëmmi bopp nag warlu naa dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne dina jëm ca yooya ma leen wax. Ci la bindee mbindam mu bari mi nga xam ne nit ku ko peeg dara dootu la génn ci diine, dootu la ump ci diine, te it di nga xam naka ngay doxee ci sa àdduna, ci sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa moroomi doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga seqal àdduna bi. Te loolu bu ko nit ki amee rek dafay daal di defaru. Kenn ku ne boo ko gisee di nga xam nan ngay doxee ak moom, di nga fexe it ba képp koo dajal ci àdduna. La Sëriñ Saaliwu daan wax mooy da ngay fexe ba yar sa bopp moo gën ngir mën a ànd ak nit ñi. Da ngay fexe ba yar sa bopp ngir mën a ànd ak nit ñi moo gën ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. Kon li sëriñ bi jàngale it buñ ko jëfee, su boobaa danañ fexe ba li nga xam ne moo war ci noonu mooy ab yar bi nga xam ne moom la doomu aadama war a am, moom la ab jullit war a am, rawatina taalibeb Sëñ Tuubaa. Ndax ab murit kat weesuwut koo xam ne rek danga jublu suñ boroom, fas yéene egg ci Yàlla, seet ki nga xam ne jàpp nga ne moo la tane ci yoonu Yàlla, nga ànd ak moom mu teg la ci yoon wa. Mooy ay teggin, te it lépp day tegu rek ci ñett yi, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Mooy day tegu ci xam-xam ba noppi. Kon ab taalibe lépp lu muy def da caa war a jiital xam. Te loolu ma waxoon ci njàlbeen gi léegi ne sëriñ bi digle woon nañu xamlu, kon loolu farata la. Kon dafa bokk ci sarti murit, wala boog dafa bokk ci digal yi sëriñ bi digal murit yi, te muy lu mënta ñàkk ci ñoom, mooy dañoo war a xamlu ji. Buñ xamee ba noppi nag fas yéenee jëfe xam-xam bi nga xam ne moom lañ xam, boole koog nag liñ naan al adabul mardi, mooy mu tegu ci ak taalibe. Ndax lépp bu tegoo ci ak taalibe mooy teggin yu rafet, bu ci tegoo su boobaa dina la yombal sa digganteeg sa borom. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na nit ki kat wala jaam bi mënta am dara ci Yàlla li feek la muy jaamoo Yàlla teguwut ci ay teggin. Kon ci ay teggin rek li nit ki mën a eggee ci Yàlla. Naka noonu tamit teggin yooyu soo ko amee mooy tax nga mën a jëflanteeg sa moroomu doomu aadama yi, ba koo ci dajeel même bu nekkee nit ku defaruwut sax, su boobaa yow mi nga xam ne defaru nga ci sag defaru di nga ci mën a jëflanteeg moom, ba moom sax am na ci loo xam ne su ko naroon a def bu la xoolee dina ci am kersa. Kon képp koo xam ne it ku jugee ci kër sëriñ bi nga ngay tuddoo Cheikhul Khadim, jàpp naa ne jikko yooyu war nga cee góorgóorlu, fas yéene koo gëstu, fexe ba xam ko. Su ko defee keneen koo mën a dajal ci mbedd mit di nga xam, wala moo xam ci mbedd mi la, su ma mbedd mit lu yaatu la, mooy li ma junjoon léegi rek ci njàlbeen gi. Ndax léegi li tubaab naan virtuel mooy loo xam ne xëy na ab gise du ci am, waaye ab dajale doon dafa xaw naa mu daanaka ma des na ne mu ëpp, moo ëpp. Te it ma des na ne mooy réseaux sociaux yooyu ma doon junj léegi, mooy li xew léegi, lu mel ne Facebook, lu mel ne WhatsApp ak yu bare bari, ay kii yu bari la yoo xam ne lenn lu ci nekk song nañ kook doole. Te mel na ne tubaab yi ko doon defar, biñ koy defar bàyyiwuñu xel lislaam. Dafa mel ne rek ab dëkk la boo xam ne ñoom biñ koy sanc, maanaam wutaluñ fa lislaam ay pàkk yoo xam ne dañ ne ko fii yaa ko moom, maanaam lislaam taxu leen a jóg. Su ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoo fay nekk it Danañu fexe ba layal seen bopp ci ay baat yoo xam ne saa su ñu ne moom la ñu teg suñ kanam ngir lëndëmal suñuy xol wala lëndëmal suñuy xel, lépp luñ bëgg a def ci ab safaan it foofa lañ koy jaare. Lu mel ne dañ naan la liberté, wala ñu naan la liberté d'expression, wala ñu naan la démocratie, nangam yu baree baree bari, ay baat la rek yoo xam ne lépp luñ bëgg a def ci ak luubal ci lu mel noonu lañ koy jaarale ngir yàq sa pas-pas. Loolu nag doomu aadama ak taalibe bi daf koo war a xam, daf koo war a xam, fexe ba nag ab pas-pasam du yàqoo ci loolu. Loolu it nam koy defee, sëriñ bi jàngale na ko, wax naa ko léegi, mooy rek nit ku ne wala doomu aadama ju ne wala mbindeef mu ne ngay bàyyi xel ci moom àqi sunu borom ji, ngay fexe ba doo tooñ mbindeef, wala boog mbindeef du loru ci saw làmmiñ, fexe ba mbindeef tamit du loru ci say loxo. Maanaam kon nga fexe ba boo ca demee it, xëy na bu fekkee lu mënta ñàkk la ci yow, la nga fay bind mu doon loo xam ne luy jariñ, lu lay jariñ la, wala mu doon loo xam ne luy jariñ lislaam la, waaye bu mu doon loo xam ne day lor kenn, wala muy doon loo xam ne day doonuk tooñ jëme ci kenn. Ndax sëriñ bi daanañu ko bàyyiloo xel, daanañu ko tere bu baax a baax a baax. Neewoon na it tere naa leen tooñ, kuy tooñ du mucc, kuy fay it du noppalu. Yooyu yëpp daanañu ko bàyyiloo xel. Kon nit ki it wala taalibe bi it su nekkee foofu dafa war a fexe ba mu def fa la nga xam ne mooy la mënta ñàkk, su ca noppee jóge ca, te fexe ba du fa def luy lor doomu aadama mbindeef ni moom, rawatina nag koo xam ne ku mbokkal lislaam la, rawatina ku mbokkal pas-pas ci lislaam. Loolu lépp ndax li ci doy waar mooy alxuraan daf ñu koy xamal, alxuraan daf ñuy xamal ne bu fekkente ni bii masalan da ngaa doon ab jullit, mu wax yonente bi ne ko ñii nga àndal di saxaaba yi, mere gu ñu mere ñii nga xam ne ay yéefar lañ sax, bum tax ñu saaga seen yàlla wala seen xërëm yi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu. Ndax soo ko defee rek su boobaa yàlla sunu borom ci boppam mu ne ko su boobaa man yàlla ci boppam la ñuy attaqué. Maanaam dana ko sunu yow yonente bi, saxaaba yi wala boog yéen jullit ñi, su ngeen dee ŋàññi xërëm yi nga xam ne ñoom la yéefar yi jaamu, su boobaa yéefar yi tamit dañuy fayu di ma ŋàññi man yàlla. Ndegam nag ci diggante yéefar ak jullit ci la ko sunu borom tere, rawatina nag ki nga xam ne moom sa mbokkum jullit la. Alquran nee na wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llahu adwan bi xayri ilmin. Nga xam ne la ñuy def ñoom it rek dañ koy def ngir fayu. Kon loolu lañ ciy déggee rek mooy ne yow mi nga xam ne ab taalibe nga, su fekkee bëgg nga ñu respecté la, respecté sa kilifa, waggar ko, da ngay fexe ba kilifa ak jàmbur it nga di ko bàyyi xel ci doo bind wala doo wax lenn loo xam ne lu ñaaw la ci keneen. Ndax boo ko defee rek su boobaa moom it day seet ka nga gën a fonk wala fam wala lam jàpp ne su ko defee dina jot sa xol rek, su boobaa moom it loolu lay def, fexe laa naqaral. Te la muy wax tamit mën naa doon loo xam ne mën na koo indil ay lor. Kon yow mi koy def na la wóor ne yaa ngi lor sëriñ bi, yaa ngi lor say mbokki taalibe yi nga bokkal sëriñ bi, yaa ngi lor tamit sa mbokkum jullit moo xam ne ak alkoom mën naa sababoo ci yow. Kon kenn ku ci nekk rek boo ci gànnaayoo loolu bàyyi ko xel, jàpp naa ne dina la dimbale. Noonu ma koy waxee woon léegi rek, ndax lépp tamit day mi ngi tegu ci ak muñ rek. Boo toppee sa bakkan wala nga topp sa bëgg-bëgg rek mën na laa yóbbee ci loo xam ne mën na laa indil jafe-jafe. Waaye bu fekkente ne bii ak muñ da koolal, loolu ko sëñ bi waxee woon ne dénk naa leen ngeen di muñ, daan ne képp koo xam ne soo amee lu la naqari da nga naan damay muñ, damay wax ba mu faju wala damay jëf ba mu faju. Wax naa ko léegi, la la cay fekk gis nga ko. Boo nee damay wax ba mu faju day soppi ko jaan màtt la, soo nee damay jëf ba mu faju day soppi ko sawara lakk la. Na ngay def mooy da nga naan damay muñ ba mu faju, su ko defee mu soppi ko ndox mu sedd nga naan ko. Dal dina nag li tax ma di leen digal kuñ ci tooñati nga muñ, daan ne man dama cee jaar ba jàll soog leen ko digal, ndax man de dama mos ñu tooñ ma ma muñ, sunu borom fay ma fayul ma. Kon mel na ne loolu mooy melokaanu taalibe, mooy buñ la tooñee nga muñ te jéggale. Su fekkente ni bii tamit ni ma ko waxee woon léegi la, loo xam ne lu tolloog jamono la, lu jëm ci xam-xam, su boobaa tamit nga fexe ba jëfee li la sëriñ bi digaloon, mooy ngànnaayoo lépp lu jëm ci xam-xam. Su ko defee lépp lu mu doon lu ci nekk rek da nga ko mën a défendre, da nga mën a fexe ba leeral ko ci bopp koo xam ne ku xamut la. Ndax sëriñ bi Cheikh Abdou Lahad newoon na xëy na maanaam li ëpp ci li ñuy gis mooy koo xam ne du ku ko bañ, waaye ku ko xamut lay doon, mooy ku ko xamut wala koo xam ne ni ko yàlla def dara neexut. Ñi nga xam ne xamuñu ko nag jàpp naa ne ñoo ñi ëpp. Te sëriñ bi boo demee ci Matlabul Fawzayni di gis, di nga fa gis ay ñaan yoo xam ne daf koy ñaanal ñi nga xam ne manees na ne dañ koo contre, waaye ak ñàkk xam la tegu, ak ñàkk xam la tegu. Su boobaa ñooñ it soo leen xamalee, xamal leen li nga xam ne, ndax sëñ Tuubaa moom man jàpp ma ne dees na ko présenté nit ku nite wala ku ànd akum xelam rek, dees na la ko présenté présentation bu jaar yoon nga di ko wan ginnaaw. Xëy na lii am jafe-jafe mooy ñun ñi koy présenté léeg-léeg niñ koy waxee ak na mu mel dëgg-dëgg day des. Waaye bu fekkente ne bu moom li mu bind ak ni mu dundee, maanaam boo ko tegalee ku dul jullit sax mën na ci la ca am solo mooy li tubaab naan moral, dana ko gis xam ne kii kat boo seetloo jikkoy nit ji, jëfi nit ji kese rek, jikkoy nit ji kese boo ko jëlee rek xam ne kii mën naa suqale àdduna, waxuma ak nag li nga xam ne moom la ko suñu borom defal ci mayeeg ak ya ca des ak yépp yépp. Ndax maam Thierno Birahim nee ñu daana wax loolu ne sëriñ bu mag bi kat mayu Yàlla gi dëgg la li ko suñu borom defal lépp, waaye am na fi ñoo xam ne jikko ju rafet kese la leen mënoon a yilifee, muy ceddo yi fi nekkoon ak doomi soxna yi. Kon jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la fi lislaam doon jàngale, yonent bi ne ñëwoon fi ngir mottali ko, loolu la ñu Sëriñ Tuubaa bëggaloon, ci la daan yar mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ñépp. Naka noonu tamit loolu la bind bàyyi fi, ñu war cee jàngee ñu nit ngir mën a mel ni nga xam ne mooy melokaanu jullit dëgg, melokaanu murit saadix bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal. Murit it loo xam ne la sëriñ bi moo ko fi indi, wala boog ni mu ko fi indee it wax naa ko ci njalbeen gi, ngir yeesal lislaam kese la. Wax na melokaan wi, wax na fa mu bàyyi ko, wax na niñ ko war a dundee, lenn lu ci nekk leeral na ko. Xam naa bu ci sëñ Moor ñëwee incha allah dina gën a leer, waaye la ci am solo rek mooy ñu xam ne daal ab jullit moom weesuwul koo xam ne, wala ab taalibe boog ab murit weesuwul muy koo xam ne dafa jaayante dugg, maanaam jox boppam sunu borom, nangoo wommatu ci li nga xam ne moom la sunu borom bëgg, nangoo wommatu ci bàyyi li nga xam ne mooy tere yi sunu borom yi, mu seet nag ki nga xam ne mooy ko ci doy di Cheikhul Khadim, daal di koy jox boppam, fas yéene nag ànd ak moom. Su ko defee kon rek ñu xam ne mooy koo xam ne rek jullit ngay doon, gis ki nga xam ne jàpp nga ne kat moo la tane ci sunu borom, nga ànd ak moom, ànd gi nag mu di la teg ci yoonu siraatal mustaqim, wala di la teg ci yoon wi nga xam ne moom la Serigne Touba rëddoon, nga jaar ci ak moom ni ko Serigne Touba digle woon rek. Daal di ne li dox ci diggante sëriñ ak taalibe mooy nag ki nga xam ne dafa mel ne ki dégg woote bi Yàlla te xamut fan la, mu ñëw ci ki nga xam ne moom la jàpp ne moo ko tane, mu ànd ak moom di dem. Nee na suñ demee ci yoon wi, bu gisee lu koy lor mu fanqal ko ko, su gisee loo xam ne it suñ demee ba mu yàgg mel ne dañuy noppalu, mu mel ne egg nañ, mu mën ko soññaat xamal ko ne yoon wi des na. Daal di ne lii mooy li dox diggante sëriñ ak taalibe, waaye bu kenn foog ne dañ lay tingoom wala di la boot di la tàbbal àjjana. Kon loolu la sëriñ bi jàngale woon. Su ko defee ñu daal di dikk ci ndénkaane yi nga xam ne Cheikhul Khadim defoon na ko. Ndénkaane it weesuwut ngir doomu aadama bi defaru, ngir taalibe bi tamit doon koo xam ne day mel melokaanu jullit, waaye mel melokaanu taalibe dëgg dëgg dëgg. Su ko jëfee incha allah